Suma kàllaama, maa ngi tudd Ablaye Fall, nekk journaliste quoi, Sud Quotidien. Bon, amoon ay laaj yu may laaj.
Bismillah.
Mooy ne bis bi démb, c'est vrai que organisé nañ ko, mais bëggoon naa xam tuuti ci ban signe nañ ko tegoon démb, maanaam lan moom man laa gaaroon bés bi démb. Beaucoup question bu njëkk bi. Deuxièmement, gis naa ne tey ak li nga wax ni yëpp ci sëñ Mamoun, nga wax ko ñu xam ko tamit. Sëñ Mamoun dimension mun nañ ne dimension internationale la, mais bi nga xamante ne tey làqu na ba léegi, gisuñu benn yoon lu mel ni état bi am loo xam ne tey war nañ ko ko tuddee, comme ni ñu jëlee hôpital yi Kaolack tuddee ko Mame Baye, jël université bi tuddee ko Mame Baye. Mais amoon na, war nañ am loo xam ne tey édifice la wala moo xam ne tey organise wala lu mu mënti doon daal, mais ñu tuddee ko sëñ Mame, te gisuñu ci loolu. Yow, ban interpellation ngay def état bi pour mu bàyyi xel ci loolu? Troisième question mooy ne sànq li ma ko waxee mooy sëñ bi, sëñ Mamoun, dimension internationale, mais tey yan pexe lañ fa war a def tey ba nga xam ne tey œuvre yi sëñ Mamoun bi nañ mun a jéggi Sénégal ba ñu imposer ko feneen? Voilà, loolu mooy ñetti question.
Mooy ñetti question yi. Bon.
Juste ma dolli ci benn question rek, Alhassane Ba, groupe Walfadjri.
Non, bàyyil ma tontu, après nga ñëw, pour ma bañ a nu mu tuddati, comme je suis pas.
Ci ñaata édition lañu toll ci?
Bon, bii mooy 10e édition. Voilà, nu dinaa ci tontu. Sa jërëjëf Fall. Sa première question mooy bésu démb bi, ci ban signe lañ ko tegoon démb. C'est vrai que bés bi dañ ko daan amal ci liñ taxawoon mooy chaque année dañ koy def ci bésu juddu Serigne Mamoun, muy le 17 juin. 17 juin lañ daan bëgg toujours di amal bés bi, waaye cette année-ci 17 juin dafa fekk mu jege ñu nekk ci benn situation bu ñu doon traversé. 17 juin dafa fekk mu jege woon benn, xaw nañ ko fomm pour ñaari situation yoo xam dañ ko doon dund. Benn bi, ñi ngi woon ci situation bi nga xam ne tey situation crise sanitaire bi àdduna bi yëpp di traversé, muy Covid. État bi am ay mesures yu mu tegoon, am ay xew-xew yu mu aaye woon, te ba 17 juin leeragul woon ci population bi que ni nit ñi mën nañoo delluwaat ci seen activité pour def ay cérémonie, def ay organisation. Mais aussi mu tombé aussi ñu nekk ci moment de deuil. Ku nekk xam na fiñ jaar moment bi ñàkk Mansour ci février, 14 février. Mu nekk loo xam ne secoué woon na famille bi d'une façon extraordinaire, ndax ki ñàkk moo toll noonu ci ñun. Su fekkutoon ñu am sëriñ ni sëriñ Mamoun mu defar ñu bala mu ñoo wan gannaaw, liñ ñàkk, buñ ko ñàkkee ci façon biñ ko ñàkkee ak lim représenté woon yëpp, lim représenté woon yëpp ci biir kër gi, kon ni ko noonu ba heure bi sax nekk guñu ay nit pour mën a wax ak ay nit wala di def wala di taxawal. Donc ñu jàpp ko, ñu taxawal ko, xaw nañ ko ñàkk a def. Finalement ñu gis ne danañ ko def. Biñ demee ba jàpp le 19, mu coïncider encore ak beneen programme boo xam ne suñ kilifa Cheikh Ibrahima Mahmoud daf ko am, muy ziyaara bi sëriñ bu sëriñ Mamoun bu Mali, parce que ñun buñ defaan le 17, ñoom dañuy def le 19. Mu am problème mu communication, ñoom fommuñ seen bos, te boobu sëriñ bi moo ko waroon a def. Mais en même temps, daaw sëriñ Mansour, avant mu fi jógee, daf ko fekk Nigéria, ziyaara bi mu amal ko fa muy le 19. Ñoom itamit ndekk jàpp nañ le 19. Sëriñ bi programmé, war a seet nu muy def pour ñaari programme yi daje ci benn bés. Mu choisir dem ci bu Nigéria bi, jox ñu ndigal ñu taxaw taxaw gannaawam. Waaye ci kaw bi mu ñu jox ndigal, moom Baye Mamoun, li nekkoon ci xalaatam mooy dafay anticiper, nañ déplacer date bi, moom mu dem def bi mënta ñàkk, dellusiwaat fekk ñu ci bi. Loolu moo nekkoon programme bi. Mais en même temps, le 19 juillet bi mu coïncider ak ziara Seydi Ali Cissé Babul Hadara, ñu jàpp ko. Donc ñaar yooyu mënuñoo amandoor ci biir dëkk bi.
Moo waraloon ñu repousser waat ko ba le 10 bii nii, nga xam ne jàppoon nañ ne bu rëccoon rek, li ci topp mooy ñu xaar déwén. Moo tax ñu def ko ci façon boo xam ne xaw nañ bâcler lu bëri. Moo tax sax wàllu communication sax am na lu bëri lu ci des. Li ko waral mooy temps bi ñu amoon dafa xawoon gàtt. Waxtaanee Serigne Mamoun jàpp bés rek la, mais daanaka melut ni yenn yenn yi nga xam dañ koy placer ci ay signes. C'est comme si dañuy joxe ay direction wala ay nangam pour waxtaanee lu ni mel. Mais Serigne Mamoun day di koo xam ne chaque jour war nañ ko mën a waxtaanee. Loolu defe naa mu bu ma juumut moo mooy aju ci sa première question. Deuxième question bi, fàttali ma ko.
Mooy ndax yaa ngi réclamer état bi.
État bi pour Serigne Mamoun, ndax war nañ ko mën a, war nañ ko tuddee dara loo xam ne nii daf koy tax ñu di ko fàttaliku. Loolu lu jaadu la bu fekkee ne ñu ngi koy defal un Paul ou un Jean boo xam ne français la, wala bu bàyyee ko beneen dëkk, am beneen culture, am beneen nationalité, xidma beneen dëkk, liggéeyal beneen dëkk bu dul Sénégal. Bu dee kooku war naa mën a am mérite ñu tuddee ko dara ci réew mi ñu dëkk ñun, rawatina doom ju mel ni Serigne Mamoun, nga xam ne dundam bi yëpp Sénégal la ko jox. Fu mu àggoon rek ndami Sénégal àgg fa. Tuuti rek mën naa ko cee wax, nga xam ne doy na rek benn exemple, te mun naa cee, mënoon naa wax 10 exemple wala lu ko ëpp. Crise bi amoon Darfour, nga xam ne plus de 30 et quelques années mi ngi koy durer. Crise bi àggoon na foo xam ne lu ëpp lu bëgg a jege 30 at, amul benn autorité bu mën a bu ñemee sol sa dàll dugg ci biir xeex bi fi muy amee pour def médiation. Du ci benn kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci àddina bi di ko dox. Droit de l'homme ak droit de nangam yooyu yëpp ñu créé, nga xam ne waxtaan la, waxtaanukaay la. Amul kenn ci ñoom koo xam ne nii osé nga sol sa dàll ne xaaral ma dem doxi jàmm ci ñi, parce que ay nit lañ te mérito nañ ko wax ak ñoom ku leen delloosi. Serigne Mamoun bi mu jógee daf ko def te kenn yónniwu ko. Mais li ci am solo li ma bëgg a wax mooy pour ngeen xam nit ki dimension bi mu amoon, ci coobaree boppam la demoon. Xamoon na ne dana ci am ndam, waaye mbum mi daf ko solal réewam. Ku muy waxat daf lay wax ne président Ablaye Wade moo ma yónni. Ndam li bi mu paree, Sénégal lañ décoré. Nations Unies ñëw nañ Dakar pour décorer ko. Ci média lay wax te ñi may waxal ñi ngi dund. Ñëw nañ pour décorer si ko parce que xam nañ lim def, ndax moo fa dugg, bal yi arrêté, wax ak ñoom, dox jàmm, nangu ba nangu. Dégg nga, mooy résolution bi ñu defoon Doha, moo ko dox ba ñaari kuréel yi nangoo toog ca Doha, dégg nga, ca Qatar, pour ut solution ci guerre boobu nga xam ne mi ngi durer pendant plus de 30 et quelques années te kenn mënu ci woon am solution. Moom moo réglé problème boobu. Mënoon na koo def fi boppam, tuddee ko Mamoun wala di dox ci turam ne man Mamoun maa def nangam, waaye daf ne borom Ablaye Wade mi nekkoon président moo ko yónni, Sénégal moo ko yónni. Ndam li ci Sénégal la solol mbub mi. Àddina bi yëpp di féliciter Sénégal ci loolu. Amut reconnaissance sax ci geste boobu. Nations Unies ñëw nañ Dakar pour décorer si ko, mais lu xew, état bi ñoo ko renvoyé, jox ko bés boo xam ne ni bokkut ak bés bi ñu ko doon xaar. Mais loolu intéressé wu ko woon. Li ko intéressé woon mooy ay mbokk, ay jullit yu nekk ci problème, nit war naa sol dàllam dox dem wax ko. Kon ku mel ni noonu, comme ni ma la ko waxee, bu un Jean mu ne am mérite ñu tuddee la dara, benn édifice ci réew mi, Serigne Mamoun a mille fois le mérite pour ñu tuddee ko ko. Waaw, mais nag daf ci am loo xam ne duñ ko réclamer di ko yuuxu parce que gisuñ importance bi. Ñun xam nañ ne monument la boo xam ne nii dara féetewu ko kaw te dara dootu ko féete kaw te dara mënu koo iir. Dafay des ci Sénégal xam kim doon, ñoom jëriñoo ko. Loolu mooy de, loolu laay wax ci deuxième question bi. Troisième question bi mooy
Impacter l'œuvre de Sëñ Mamoun.
Œuvre Serigne Mamoun, nuñ mën a def ba mu nekk influence ci biti réew mi. Fii lay am, fii la am problème, mais boo demee ci biti réew, Serigne Mamoun modèle la, dañ koy jàngale ci seen école yi. Serigne Mamoun tabax na ay Mamoun, tey ñu ngi nekk ay député. Boo demee Mali, boo demee Nigéria, moo fexe na ba fi mu nekk nii taalibe bàyyi fu ñu mën a nekk gëm nañ ne dañoo war a servir seen réew ni moom, ndax bokkoon na ci lii gërëmloo Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ñoom ñëpp impliqué wu nañ ci politique. Da nga fa fekk ñoo xam ne deret yi bàyyi lañ, ay sëti bàyyi, ndax seen yaay yi ay doomi bàyyi lañ, bàyyi maye leen ñu dem fu mel ni Mali, fu mel ni Niger, fu mel ni Nigéria, fu mel ni Mauritanie, j'en passe. Soo demee ay deret yi bàyyi tey ay acteurs politiques lañ, Tey ñi ngi ci seen assemblée yi di défendre idéologie yi nga xam ne fii lañ ko nampee ci Serigne Mamoun wala ci Baye Niass. Kon kooku modèle la déjà. Sénégal lañ am problème te on peut comprendre, voilà.
Mais est-ce que fi mu nekk nii, il n'est pas temps pour ñu jéem a xalaat nu ñuy créer fondation Sëñ Mamoun?
Effectivement, loolu famille bi ñu ngi ciy waxtaan, ñu ngi ciy waxtaan, avancé nañ ci trop. Xam naa balaa yàgg dana am loo xam ne presse bi danañ ko gis. Ñun ñu ngi organiser wu ci sens boobu noonu. Et am na déjà ñu nga xam ne dañuy jógee ba bitim réew di uy si, di fekkee si réunion yi, di ci waxtaan. Mais comme ni ma la ko waxee, balaa yàgg dina am luñ teg ci loxo presse bi, incha Allah.